Ñoom ñoo yëngu ci wàllu napp gi diwaan bu Mbuur, ñu ngi ñaawal bu baax a baax lu ni mel. Tey itam di sàkku tekki tekkaar yi nga xam ne yenn ci ay autorité ñu ngi ko dem, ñu ngi koy amal ci la jamono ñu génn daal di wax ngir doomu réew mi mën a dellusiwaat ci anam bu leen soob. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Ma ngay nelaw ca sëkk yu Pire moom El Hadji Ndate Diop. Niki tey ji la daal di wuy ji boroomam, nekkoon taskatu xibaar ca RFM, rajo Futurs Médias, bokkoon itam ci groupe Futurs Médias. Niki tey ji itam ay mbokk, àndandoo, jegeñaale daal nañ koy gunge ci li nga xam ne moom moo di waajtaay li foofee nga xam ne moom moo di ca Nabil Choucair, rawatina ñun ñi nga xam ne itam mu ngi bokkoon ak ñun li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Pape Fara ñi ngi la ñu ciy àndal.
Muy xarit wala àndandoo wala ñi nga xam ne ñoom la bokkal métier bi, hôpital Nabil Choucair dafa fees dell ki nit gannaaw ba njëgee faatub journaliste bi di El Hadji Ndaté Diop. Mu nekk perte bu rëy ci presse sénégalaise bi.
Nit ku baax la woon, parce que man xam naa ko, nekkoon na sama étudiant, te boo ko xoolee vraiment ku xarañ la si mbir métier bi. C'est un grand professionnel tamit, dafa humble, maanaam vraiment yëglu boppam. Donc nit ku nekk bu kii ak moom daf koy jox cëram.
Ndaté, lu mun wax si Ndaté? Ndaté, c'est un garçon bien, c'est un garçon, c'est un travailleur, c'est quelqu'un de très professionnel, de très ouvert et très humble, qui acceptait d'aller sur le terrain, d'apprendre et qui ne rechignait pas la tâche.
Témoignage yi benn la, ñëpp di wax ab professionnel bu mag la woon, nekkoon tamit nitu jàmm.
Ndaté a été toujours à l'écoute. C'est un garçon qui ne rechignait pas la tâche, qui travaillait beaucoup et qui était d'une humilité extraordinaire. Je suis bouleversé, profondément touché par le décès de Ndaté.
Mu nekk koo xam ne dana yëngu lool ci wàllu caada, action yi nga xam ne def na ko bi mu jiitee lii di nga xam ne moo nekk presse culturelle bu Sénégal.
Waaw, nit ku baax Ndaté moom, ñun ñoo ko jox relais bi ci association presse culturelle. Man maay secrétaire général sortant bi, moom moo ñu remplacé. Mais li ma xam ci moom daal mooy nit ku yaatu, ku yaru, ku teey. Saa yoo ko gisee, bëñ yi ngay njëkk a gis. Man musuma wooyee sama tur, grand rek la ma doon wax. Man tam El Hadj rek laa ko daan wooyee. Li ma ci gën a naqari nag, bon, du naqari sax parce que ay jullit lañ, mooy berte bi, parce que jeudi rek échangé nañu ak moom. Nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla yërëm quoi.
Ñuy jooyoo, kenn mënu leen a téye ndax danoo ñàkk ku cher lool ci ñoom. Njabootu GFM, rawatina lii di rajo bi nga xam ne ci xol bi la ko defoon, mu ñàkk membre bu am solo. El Hadji Ndaté Diop nekkoon koo xam ne dayoom ci li nga xam ne moo nekk groupe Futurs Médias, kenn mënu koo natt. Te nag baat bu neex bi nu mel dootuñu ko déggati.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu nekkoon Alaaji Ndate Diop ci kàddu gi, fegoo nag Aliou Ba ci machine bi. Ci kanam ngeen ànd ak Barthélémy Ngom ci penco. Jageen jëf.
Xew Xew Ndaté moom vraiment mënuma wax sax collègue la, mais xarit la, rak la, lépp la ci man. Donc lépp dañ ko doon bokk, lépp fu nekk foo dañ doon waxtaan ci lu bare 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 bare. Lundi, altine bi pa weesu rek dem naa fa, ñuy waxtaan ci journée bi, toute la journée ñoo ngi doon waxtaan. Bu ma expliqué, ma ne ko léegi il faut nga gaaw ñëw nag parce que da ñu manqué quoi. Mu ne ma léegi ma ñëw, mais nag son naa quoi, son naa. Donc Ndaté daal ku baax moo dem noonu, koo xam ne liggéey rek la gëmoon. Donc man daal ñàkk naa, ñàkk naa daal, ñàkk naa.
Waaw, Ndaté du woon sama confrère rek, sama rakk la woon, sama xarit la woon, ndax bi mu jógee Thiès bokk naa si ñuy defoon lépp pour mu ñëw Dakar. Ñu am ay relation, mu am relation ak njabootam, soxnaam ak ay doomam. Bañ naa boo li ma jàpp si moom, bi mu feebaree ñu hospitalisé ko Abidjan, directeur Alassane Samba Diop moo ma ne ma kaay ma jëndal la billet d'avion nga demal ma si Ndaté.
Xanaa di wax rek ni seede yëpp benn la. Bi xibaar bi jibee ba léegi, seede yëpp ànd maase, muy naatangoo yi di auditeurs yi, ci mbaax gi waaye ci oyof gi, mais également ci yéwén gi, ci lam daa def ak nam ko daa defee.
Malgré que fan yëpp yaram bi xawoon na sutante, mais terew ko di tenir toujours, di teew ci liggéey bi, ci fu ñu ko soxlaa rek mu ne ca. Loolu daal la ñu retenir jàpp ci nit ki: yéwén gi, oyof gi, mbaax gi, macha Allah. Yàlla ko cat jiitu ci bàmmeelam, nangu suñu dogal suñu borom, ñaanal njaboot gi, ñaanal soxnaam, waaye it jaale toute la presse sénégalaise, jaale le groupe Futurs Médias, le PCA, le directeur général, tout le personnel, notamment la rédaction de la RFM.
Ñoom ñoo nekkee ci personnel bi. Moom El Hadj Ndate Diop, dañuy wëy ba tey di ko jàll askan wu Sénégal, moo xam auditeur, auditrice, téléspectateur, téléspectatrice yi nga xam ne ñoom ñoo safo groupe bi, waaye itam di yëkkati aw kàddu njaal di ko jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootam. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias mi ngi wëy di ko jàll askan wi bu baax a baax. Moom njiit bu réew bu Sénégal itam yëkkati na aw njaalam jébbal Sénégalais yi, jaarale ko ci xarala yu yees yi, maanaam Twitter. La mu xamle mu di aw perte bu mag la yëg ginnaaw bi mu rek déggee génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di El Hadj Ndate Diop bu groupe Futurs Médias. Ñu ñaan sunu borom daal di koy atte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem, daal di koy rek fa mu nekk gënal ko fi nga xam ne fii la jógee, mu di ci àddina. Moom El Hadj Ndate Diop nekkoon suñu confrère, koo xamante ni mi ngi doon liggéey ak ñun, nit ku baax la woon, koo xamante ni foo ko mësaan a gis bëñ yi rek ngay njëkk seen. Moom El Hadji Ndate Diop. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen mu ñeel 92eelu ko ziara annuel ca dëkk wu sell wa di Tiwaawan. Xam ngeen ne 2 at mi ngi nii lu ni mel amul ndax jàngoroy coronavirus. Ni ki tey jii nag ñu bëri ci taalibe yi utali nañ dëkk wu sell wa ngir amal ay ñaan. Xam ngeen ne lu ni mel moom Serigne Babacar Sy moom moo ko dooroon ci atum 1930 ba suñu jon yàllaay tey ñuy amal mbir mu ni mel ca dëkk wu sell wa. Moom professeur Lam, historien la, dikkaat na ci bés bu réy wile.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala moo ko instauré ginnaaw bi mu sosee Daayiratul Kiram 1927. Laaji Malick bàyyi fi daayira, bàyyi fi ziar. Bi mu génnee àdduna la sëñ Babacar Sy formé Daayiratul Kiram bu ñoom Abdou Koñe Sall, ñoom Abbas Gueye, ñoom góor gi Pedre Diop. Ñu dem ba 1930, daayira yooyu mu formé woon dañu fi ñëw en ordre dispersé. Ñi dañuy ñëw tey, ñi ñëw suba, ñi ñëw fin du mois bi, ñu ñëw mois bële. Ñu dem ba yàgg ñu dajaloo ñëw ne ko: ñun de dañu bëggoon nga jàppal ñu bés boo xam ne dañu fi daje ñun ñëpp, ñu mën la ziar, mën a wax ak yow, mën na nga mën ñu ñaanal, mën ñu joxaat bind boo xam ne bu ñu delloo kër ya di ko nafar ba déwén. Moo waral mu jàpp ziar général bi 1930.
Bokk na si lu mu leen doon junjo bi ñu door yi la jotaayu xibaar, jàppale ne am na benn weer ginnaaw yenn ci ay nappikat yu réew bu Sénégal bañ leen jàppee rek ca côte yu Bissau Guinéen, garde côte yi daal di amal lu ni mel. Ñenn ci ay pêcheurs itam yu nekk ci diwaan bu Mbour, ñoom ñooy sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité yi fii ci réew bu Sénégal ñu doxi jéego ngir doomu réew mi mën a dellusiwaat file, mën a wéyal itam li nga xam ne moom moo di seen liggéey. Kàddu yu ni mel ñu ngi ko yëkkatee diwaan bu Mbour ginnaaw aw jano woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ci reportage.
Ay weer a ngi nii ay nappkatu sénégalais yu bare ñu ngi leen teg loxo ak ñoom ak seeni gaal ci Guinée Bissau. Nappkat yu nekkee Joal ak li ko wër di ñaawlu te kaaral nguur gi.
Ma toll nii di waxante yow, ñu ngi foofu. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm fu waay nekk. Da ngay am maanaam licence de pêche, dem jëndi ko, nu jaay la ko 1 million et quelque. Ëllëgee buñ la gisee, buñ la xoolee, xool say dossier mu normal, daanu jël sa essence wala nu jël sa mbaal wala nu jël sa gaal teeri ka bàyyi la sa matériel yàqu. Ñun daanaka am nañu kilifa, waaye da nga naan amuñu kilifa. Ndax jafe-jafe yi ñuy dund tey, suñu kilifa ma gis bi mu koy gis nii wala li mu koy dégg, normalement waroon na taxaw si diggante Bissau ak Sénégal seen jafe-jafe si wàllu gaal looce yi.
Nappkat yooyu di xamle ni tamit géeju Sénégal gi mën nañu wax ni amatul jën, lenn waralu ko lu dul bateau étranger yi.
Ñun dañ doon, Yàlla dafa dogal ay gaal looce lañu yore, doon dem di am par tuuti tuuti. Yaa ngi dégg, di si faj suñuy soxla, di si faj suñuy soxla njaboot. Mais instant bi ñu génn ak li nu passé nii, mënatuñu jàpp benn jën, mënatuñu jàpp benn yaabooy ndax boto yu bare. Boto yi maanaam bu ñu yemoon sax si maanaam di jël jën yi di yóbbu, kon du am problème, mais dana lay yàqal sa alal en même temps. Boo sàgganu yow mi nekk si géej gi, ñu rey la wala ñu rey sa njaboot. Jafe-jafe yooyu moom, macha Allah, mi ngi fi.
GIE ànd bokk xol bu Joal Fadiouth amaloon ab assemblée générale ngir mën a xayma li nga xam ni jot nañ koo def ci at wi, waaye tamit xool koppar yi ñu yor ñaata la, nan lañ ko defee ak fan lañ ko defee.
Njàng mi ak njàngale mi, mbokk yi, yenn ci ay jafe-jafe bëgg nañ ba tey mu daal di saafara, wala yenn ci ay dige yoo xamante ni bàyyeekoo na ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo cay yëngu. Secrétaire général national bu Syndicat des enseignants libres du Sénégal, ñoom itam ñooy sàkku bi yenn ci ay dige yoo xamante ni njiit bu réew mi sekkoon na ko ak ñoom, mu daal di koy biral. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne moom moo di Amady Diédhiou, kàddu yu ni mel mu ngi ko yëkkatee ca diwaan bu Koungheul, ginnaaw bañ doon màggal bés wi nga xam ne moom lañ jagleel volontariat ci àdduna wërngal këpp. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Oumar Ndiaye.
Bu ñu signé protocole d'accord, laajuñu leneen lu dul jëfee li nga xamante ne signé nañ ko. Defoon nañ ko avril 2018, mu sooxe lool lool lool, ba nii ñu dugaat ci beneen grève. Ñu tolluwaat 26 février ci signé benn protocole d'accord. Ñu jàpp ni bii yoon dinañ ko jëfee, maanaam à partir de fin mai, ñun syndicat d'enseignants yi suspendre ñu, maanaam yëkkatuñu mot d'ordre bi, mais dañ ko ajandi pour seetlu leen, pour may leen gët ak nopp ci li nga xamante ne loolu mooy accord yi ñu signé. Suñ ko respecté, jamono ñooy système éducatif mu daal di delluwaat fu mu nekkoon, maanaam am jàmm. Suñ ko deful, ñu daal di jël suñu responsabilité, waxtaanee ko, lal li nga xamante ne loolu moo gën ci jàngalekat yi.
Yenn ci ay garab yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon jox xar yi wala bokk njanaaw yi nag la waa agence bu service bu élevage bu poste wu Daaka bi de Gounass daal di nangu ci ñenn ci defkatu ñaawteef wala bokk ay samba boy yoo xamante ni nag la ñu namoon ci yooyu la garab mu di jéem ko rawale ngir rek mu tasaaroo. Bu ko defee ñi nga xam ne ay éleveur lañ mën a koo jënd jox ko seeni ay mala. Lu ni mel itam mën a juri lor. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda la ko wër.
Ay agent yu service de l'élevage yi nekk fii ci Dakar Médina Gounass ñoo teg loxo ci ay garabu vétérinaire yu bëri yi baaxut.
Parce que xam nga garab balaa muy dugg Sénégal dafa war a jaar au niveau du ministère de l'élevage ñu homologué. Homologation mooy ñu ne garab bi baax na si jur yi, parce que am na ay produits vétérinaires yoo xamante ni dañ ko war a utiliser. Am na produit vétérinaire yoo xamante ni buñ ko gisee rek dañuy xam ne produit vétérinaire yooyu ay produits vétérinaires produit la baaxul si jur gi yaram. Loolu moo tax bu ñu leen gisee si biir marché bi, il faut ñu saisir ko, parce que produit vétérinaire, parce que bu ñu xoolee origine bi, souvent les produits vétérinaires day jógee si par exemple côté Mauritanie, côté Mali. Loolu la ñu soog a gis fii. Mais fu mu toll nii dañoo saisir lu bari bari bari.
Stock garab bi ñu téye daa ëmb ay façon yi garab yu bëre.
Am na lu ñuy wax produit vétérinaire contre les parasites, mooy antiparasitaire. Am na ay antibiotiques, am na aussi ay trypanocide, loolu lañ koy waxee si français quoi. Mais yooyu yëpp dañ ko saisir quantité bu am solo, quantité instant bi ne mu ngi si service bi. Xam naa bu ñu delluwaatee foofu da nga am occasion pour ñu xool quantité bi quoi. Loolu tam bokk na si suñu liggéey daal au sein du Daaka.
Yile agent dañuy contrôler it lem bi ñuy jaay ci marché wu Daaka bi.
Lem bi aussi tamit dañuy def contrôle lem bi. Lem bi day am parfois day ndoxe, dañuy dolli ndox ci lem bi. Xam nga loolu c'est un motif de saisie. Quelquefois aussi lem bi day ñëw ba mu ñuul kuk kuk kuk. Léegi bu ñëwee ba mu ñuul carrément, loolu tamit dañuy wax le miel caramélisé. Miel boobu tamit, parce que baaxul si wér gu yaram bi, boobu tamit bu ñu ko gisee dañ koy saisir quoi. Donc loolu moo waral contrôle, parce que loolu yëpp nit mun na ko lekk. Lépp loo xamante ni nit bu ko lekkee mun na la lor, boobu buñ ko gisee rek dañ koy saisir.
Bëri na ay commerçant yi saisir ay occasion xew-xew yu mel ni Dakar Médina Gounass ngir di fa jaayee seeni ay produits yu avarié.
Abdoulaye, ginnaaw diwaan bu Kolda, ñu wutati beneen ab diwaan bi la yoon, dañuy dem ca Louga loo waxtaanee lépp lu soxal wàllu wér-gu-yaram foofee. Xam ngeen ne li mu doomu aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo am jàngoroy rein bari na lool, ba tax na itam ña ngay def kéem kattan gi rek daal di saafara lu ni mel wala boog artu askan wi ci nees mën a def ba mën a muyu bile tawat. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ca wàllu kër docteur, moom docteur Moussa Sarr bu service néphrologie bu hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye, àdduna jëmale ci micro Thierno Fall, diwaan bu Louga.
Li waral lii nag mooy dañ gis ne feebar roño yi feebar yu metti la, surtout buñ évoluer ba àgg ci cappaandaw ga. Li ñuy laaj ci ay moyens dafa bari, li ñuy laaj ci ay investissement humain dafa bari. Boo ñëwee fii ci gox gii ñu ne booy appliquer 10% yooyu, maanaam mën nañ xaar lu tolloog 100,000 nit yu am feebar bi le. Loolu jéggi na dayoo, 100 000 personnes atteintes de ces maladies rénales. Donc loolu dafa jéggi dayoo. Ñun nag dañoo am malchance di faj ñi nga xamante ne ñoo feebar, mais buñ sañoon nit ñi dañuy fagaru ba duñ ñëw ci ñoon. Prévention bi nag di ko jiitu mooy, en fait li ci jiitu laa bëgg a wax mooy en tout cas dem saytu sa yaram. Ensuite am na ay règles d'or yoo xamante ne bokk na ci lii ñuy def nii tey di randonnée pédestre bi, baax na ci lool pour fagandiku pour feebar roño yi. Suba itam dina am portes ouvertes, dépistage des maladies rénales ak don de sang. Loolu nag ñu ngi ciy xaar ñëpp.
Mbokk yi, boobule élément fa la ñuy jaar daal di buural jotaay wi di daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Léa Soukayna dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee tam ñu jox leen yeneen i daje fii ci Télévision Futurs Médias. Ci samay kàddu ba tey, groupe bi yëpp ñu ngi jébbal ay kàddu njaal askan wu Sénégal, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo woon rajo Futurs Médias, auditeur auditrice yu RFM, di leen ko jaal moom El Hadj Ndate Diop mi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo niki tey. Ñuy ñaan suñu borom daal di koy atte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem, suuf woyof ci kadaw kawam. Kàddu yi seede yi benn la, ràññee woon nañu ko ci professionnalisme, ci jàmm ak salaam mi nga xam ne saa su nekk da ko doon woote, waaye ree gi nga xam ne nag ku mu gisaan noonu la daan doxalee ak yow. Ñuy ñaan suñu borom daal di koy xare ci aljana yi nga xam ne moom moo gën a kawe. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.